Big up gars yi, sànq dama doon déglu conférence presse Zarko, déglu député bi di wax Bour Gueweul. Leen laa koy xamal, Bour Gueweul, àdduna lépp du lépp maa sañ. Affaire bi tamit du reewande. Ñi la gën a réew ëpp la doole fuuf ñoo fi nekk. Mais gis nga, bis bu la yoon woowee, nemm ngay def preuve rek. Barthélemy fan yee mi doon reewantu bu gars yi wàccee keroog këram méere ba dafa mel ni xaru yar. Yow nag da ngay jaay sañu wax naan député bi day duul, waa Grand Yoff dañuy génn affaire. Waa Grand Yoff ñoo fal député bi pour mu nekkal leen assemblée, kaasal leen. Gis nga, Grand Yoff moo supérieur bépp autorité Sénégal, Grand Yoff moo supérieur kullu sénégalais. Kon Zarko bu fekkee moo def, ñu cité ko ci waa ji ne am na preuve, waa Grand Yoff am preuve, mbindeef mënul wax ba Zarko li yoon laaj du ko dal. Zarko moo def ak moo deful, dama nga seetaan ay conférence presse am un an si ginnaaw, nga déglu conférence presse bi jeune Grand Yoff fi def, nga déglu, def sa analyse. Mënuñu confirmer nag moo def ak moo deful, comprendre nga? Mais nag yow, comme yow leer na la, leer Yàlla ni député bi day duul, waa Grand Yoff lu ñu wax du dëgg, yow na nga fexe assumer ne Zarko lii dama ciy ànd ak yow. Bis bu preuve amee, mag yow ñu àndandoo dem, nañ man si boole man mii. Bu fekkee li ngay woote dëgg la, comme yow lépp da nga yaakaar ne fit nga koy waxee. Affaire bi du question de làmb wala mbëru làmb lañ laal, non, non, affaire de Sénégal la. Sénégal moo supérieur làmb, Grand Yoff moo supérieur làmb. Ku mu munti doon ak keneen ku ñu munti si tuddaat ak grade boo munti ak loo munti doon Sénégal, bu ñu la tuddee si ñaawteef yoo xam ne tey da nga doon recruter ay nervi, yoon dafa war a dal sa kaw, parce que ñi ñu rey, mindeef mënu wax bu ñu ñëwaat. Yow nga doon jeune, nga doon nit, Sénégal def la li nga doon, nga am xel, ñuy xeex dëgg. Yow nga ne da ngay dem far ci fen ba mu jaral la tey nga encaissé xaalis yi, recruter ay nit ñuy xeex ak sa waa population. Balaa maa dee ku ñu tudd si affaire nervi ngeen ne non, non, kooku deful dara. Da ngeen bëgg a wax kon ñi doon xeex nervi yu nekkoon Sénégal, ñoom du ñu ay Sénégalais, ay étranger lañu. Ah, kuñ si wax nga ay non, c'est-à-dire parce que Bour Gueweul nag, yow laay wax, comme que nee nga da ngeen porter plainte, ba ngeen di porter plainte député bi, nee nga waa Grand Yoff nañ jug. Waa Grand Yoff dañuy jug ànd ak député bi, mais duñu ànd ak ka nga xam ne tey dafa jàkkaarloo ak ñoom, ka nga xam ne tey jii ne bu déggee Zarko tey, bu déggee Zarko di voyager partout dans le monde, fu mu war a dem, fu mu dem duna, fu mu dem tey, gars yi ne ko ay ca mbër ñëwal, Yàlla ga waa Grand Yoff. Kon waa Grand Yoff mënuñu tey génne di xeex dëgg, muy taxaw di jàkkaarloo ak ñoom, wala bañ koy wax ay dafa jël ay nervi. Yow nga taxaw fi naan non, député bi day fi nekk, dugg na fi, génn na fi. Da ngay assumer say propos. Léegi nag li ñu lay wax yow, bu résultat amee wala bu preuve amee, billaahi wallaahi wa taala, bu ñu la fa bàyyi, nañ ko dem jëli moom Bour Gueweul mi.